Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen bëggee bu baax a baax, di bëggee bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy teewlu sur www.inforewmi.com wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy teewlu sur Infos Rewmi rajo. Tey nag dañoo fekk si ki nga xamante ni xale la, def ay preuve am, egsi fi mu egsi. Naam nag 2 semaines moom moo des ci li nga xamante ni combat bi mu war a bëre moom ak Boy Seye. Mor Mbaye, Mor Mbaye ngéwél gi production moom moo tëgg loolu. Muy Youssou Ndour, doomu Balla Gaye, nekk koo xamante ni tamit champion la, gars yi ràññee nañ ko. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Ah Fatma, maa ngi lay fay bu baax a baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant ñoo xam ne ñoom laay àndal di jàppale ñuy pare combat bi. Ñëpp sama gars yëpp maa leen di béggee bu baax. Mënu ma si lim turu kenn, mais ñoom ñëpp gis nañ seen bopp si li ma wax. Maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di la wax dalal la jàmm, waaw.
Youssou, fi ñu commencé mooy gis nañ sa combat ak Boy Seye 2, presque li ci des bareetul, préparation bi.
Waaw, comme ñun combat mënut a rëy ba jaaxal ñu, ndax bëri bi ma suñ 15e combat, ndax ku bëree 14 combat, 13 victoire, xam nga 13, 11, 3 défaites. Qualifié moom daan at ñii, mais qualifié jën kay ret ñooñu, mais sant Yàlla rek, ndax daa am foo xam dama fa nekkoon, ma wàccaat fa, mais li sama kanam fu mu toll nii loolu laay xool, mais nag sama ginnaaw faas naa ko mu jàll, waaw.
Gisoon nañu benn instant kon li nga wax, nga nekkoon ci benn barème boo xamante ni da nga yëkkati ko woon, à un instant nga baissé woo, ndax ku bëre ak Diène Kaïré, instant bi fi nga toll waroon naa mënoon nga nekk feneen foo xamante ni doo tollu woo fii. Sa combat ak Boy Seye, lan moo la ko jëlloo, lan nga bëgg a prouver?
Waaw, sama combat maat Boy Seye du dara moo tax ma jël ko, ndax toog naa aw ma combat, ku ñu wax sama combat man moom mu bañ. Tamit su ma toogee bëriwu ma tamit day metti si man, ndax amateur damay fàtte, moo tax ma jël combat bi, waaw, pour wanewaat sama bopp.
Youssou Ndour, retard bi, lan moo waral retard bi? Ndax instant bi Youssou Ndour fi nga nekk nii mën nga ko dépassé bu yàgg. Lan moo xew? Wala combat yi moom moo ñëwul, wala fi nga ñi nga bëree la noonu amatoo ay adversaire de taille moo tax nga wàcc, lan moo xew?
Waaw, tamit lu jot rek yomb, xëy na dafa jotagul, mais incha Allah ren di nga xam lépp dëgg la. Waaw, ndax dama ko waxoon daaw, xam nga, mais ren lépp di nga xam lépp dëgg la bu neexee suñu borom. Man samay morom kenn demul bàyyi ma fi kenn, te balaa nga xam loolu bàyyi ma daan combat bi. Su ma daanee combat bi nga xam ne kenn demul bàyyi ma fi, waaw, te bu neexee suñu borom Yàlla dina ma may ndam ma daan taxaw, incha Allah.
Sa adversaire mu ne yéen ñaar làmb boolewu leen, bien vrai que ni yow yaa ko jiitu ci làmb te ñi nga bëree bëreewul ak ñoom, mais nee na làmb boolewu leen, li tax mu jël la après dina ko wax. Lan ngay wax foofu?
Moom bu waxee moom moo jiitu si làmb, moom moo njëkk bëre te moom jiitu si làmb, ndax man 2013 laa dugg si làmb. Xam nga su ne moom man maa ko njëkk bëre, day wax lu ko neex, ndax dama am ay résultats yu wóor laa laajte. Moom moo njëkk bëre, man moo commencé bëre yàggul, mais moom dinaa ko ni lu ma ko naral làmb ji lay la koy xam. Waaw, daa am loo xam ne mu ko guuxal, waaw.
Moom tamit pareillement, moom am na lum ñu wax, ndax nee na après ñun lay comprendre, parce que nee na une minute la la may, bu une minute yooyu passé boo ñëwul dina ñëw jël si lu moom.
Man xam nga ni da ngay seetaan sama combat, est-ce que nit mës na ma may ay minutes? Non, non, doo ko tal. Bu arbitre bi soufflé ba génn nga gis lu garaaw.
Kon donc une minute yi muy wax sax yow doo bëggoo.
Man damaa mën loolu, mënuma ko, mënuma taxaw di xaar. Aw ma tànk ginnaaw, tànk kanam rek.
Nee na moom yow doo adversaire potentiel.
Waaw, mën na nekk, mais na moytu nax boppam nag. Waaw, juum incha Allah.
Juum ci ban cadre?
Juum ñëw indi fëgër fëgër gi yooyu muy def, ma dóor ko mu nelaw, jeex na, ñu jëm ñibbi, ñu waxtaanee ko, waaw.
Beneen bi mooy mu ne yow bien vrai que ni am nga koo xam te ni papa buy bëre, Balla Gaye de mi ngi sa côté et tant d'autres bari nañ, mais moom amul papa buy bëre, mais li nekk ci moom moom moo ëpp fuuf que li nekk ci yow.
Waaw, man ay papa yu bëri la am ay, ndax père Alioune Seye nekk sama papa, Seer Thiam nekk sama maam. Ikir Waalo bu amee sama maam man moo tax Seer Thiam, waaw. Kon yoon la ñu ëmb ma indi ma, waaw, faaw ñu ëmb ma indi ma, ñu xam ni kii ay mag ñoo ko indi at ay magum làmb, noonu la làmb jor a demee.
Sa côté entraînement, Youssou Ndour, lan moo ci des? Ndax gis nañ ni combat bi 2 semaines moo ci des, te seet nañ si ki nga xamante ne moom mooy sa adversaire, gis nañ ko macha Allah côté physique beeg lépp, mais Youssou Ndour moom lan moo ko dese ci côté entraînement?
Man instant yii nii entraînement yi dara, pare naa. Làmb ji bu doon suba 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 ma bëri ko, waaw. Ndax boobu ba tey maa ngi gàqu, bëri na fi ñoo doon àndi entraînement. Balla Gaye 2 bëri na fi, ñoo doon àndi entraînement, moom daje nañ dindi. Fils de Balla bëri na fi, ñoo doon àndi entraînement. Boobu ba tey su ma parewul kon dootuma pareeti, waaw.
Moom tamit mu ne pare na bu yàgg, parce que boo gisee neen instant bi arbitre siffle rek lay xaar. Te yow ñu ne Youssou Ndour, Boy Seye 2 daf la nax ci côté entraînement, parce que combat bi ba mu taxawee, avant muy taxaw yëpp mi ngi ci, te yow li nga foogoon moom moo nekkul.
Waaw, combat bi ba mu taxawee, samay mag ñoo amoon combat Balla Gaye 2, moom laa demoon doon ko jàppale. Combat bi bu mu simee ko ngeen xam ne lépp dëgg la ba dongali ñu xam ba xam liggéey naa wala liggéeyu ma, incha Allah.
Léegi comme que moom neen doo adversaire potentiel am, yow Boy Seye 2 sa adversaire potentiel la.
Boy Seye, ah, ñàkk pexe pexe la, loolu rek moo tax ma jël ko. Boy Seye ku la yéen ñi nekk ci làmb ji, ñiy xool làmb, xam làmb bu baax, xam nañ Boy Seye waruma bëre moom.
Waroo bëre ak moom.
Waruma bëre.
Yow tamit du sa adversaire.
Non, moom Boy Seye lan la fi def? Kan la fi daan?
Daan bari.
Kan la daan? Kan?
Ah, en tout cas teg la woon na si.
Dama la kan la daan koo xam ne am na tur, kan la daan?
Boy Seye.
Waaw.
Ñim daan bari na.
Kan?
Ay xale.
Yéen xale la daan? Nee ma kii la, yow xanaa yàggoo si làmb, nee ma kii la daan.
Youssou, man bu la ak man Boy Seye ngay wax.
Non, ku daan ñagas, daan belende, ah, daan Tonnerre 2, Baye Njaga moo gënoon a boobu jamono jooju musul daanu. Kii ñu ma daan su taxawee fi ma koy lim sax du ma jug fii, waaw.
Promotion ngay def. Kon promotion nga koy may.
Moom la, moom loolu la si bëgg. Suñ ko su ma ko daanee mun mus naa bëre diw pour ëllëg bu demee, bu ñu demee ba màgget nekk paa yi màgget yooyu, moom pour loolu la si wut de.
Kon Boy Seye li tax mu bëree ak yow loolu rek lay wut.
Kese, tur kese.
Tur doon lay wut.
Tur kese ak nodd boobu, tur kese la si wut.
Côté mystique, yaa ngi ci préparation mystique bi wala yow instant bi xooloo mystique?
Non, instant yi nii xoolu mystique. Sama doole laa indi. Combat bi du combat mystique, combat doole la, waaw. Mystique nag mënut a ñàkk ndax am na ñu may ñaanal, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax. Ñi may ñaanal ñëpp, sama sëriñ ñëpp maa leen sant, waa Waalo, Jaaminaar, bokk ne do kër kaan, ñëpp koo xam ne day tëdd bu guddi dagg nelaw ngir man, maa ngi lay sant bu baax.
Mu ne am nga ay supporters.
Aw may supporter, waaw, ba làmb ja moom du mu fëppale, du tul toll nii moom. Bisu mbégte la, waaw, bisu mbégte la, mu war a wane sam bopp, waaw.
Youssou, ak Boy Seye daa am foo leen mosoon tase yéen ñaar ci benn mara boo leen mosoon tase?
Boy Seye non, moom kooku dañu ma man maaraa yooyu, man ñooñu intéressé wu ma.
Mais amoon leen bokk leen cumukaay. Amoo foo leen bokk cumukaay.
Moom xanaa xamoo Boy Seye day taxawaal rek, moo fu nekk lay dugg. Instant mu ngi sama biir kër, pour ma ray ko daa yomb.
Boy Seye.
Bu baax. Mais bu nekkul fu mu yaakaar, am na feneen fu mu yaakaar foo xam ne maa ngi fa toog.
Te yow xam nga ko.
Te man xam naa ko.
Ok.
Koo xam ne ki may seen xam na te du ma tudd turam, waaw.
Mais on dirait que ni yéen ñaar da ngeen a xamante.
Boy Seye mosuma xamante moom. Doon na toog naam dama bëgg bëree yow, su ma demee làmb mu daje ma naam dama bëgg bëree yow.
Ah, kon moo ko doon wax.
Moom loolu la doon wax. Moom nee na bëgg bëree man te loolu mu doon bëgg am na ko.
Waaw, ok.
Waaw, nit looy ñaan rek na fekk mu gën si yow, mais bii daa gënul si moom.
Est-ce que fan la sax?
Mën na nekk de, mën na nekk de.
Waaw, lan ngay wax say supporters?
Waaw, sama supporter ma leen wax comme ku si mel ni Andaw Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax a baax, Andaw Ndiaye, Pape Mama Fall, Omar Baas.
Ñooñu ñi lay jàppale la.
Cheikh Fadior, xam nga gaa yëpp maa leen di bëggee, Modou Guèye, Lamine Diouf, Omar Sow. Yi amay dégg sama grand, sama xarit, sama père Balla Gaye 2, kooku maa ngi koy sant bu baax, Elton ak les ñooñu samay mag lañ, ñooñu maa leen bëgg sama bopp, yaa may dégg mais.
Seen waa équipe bi jiwoon ngeen?
Non, mosuñoo xuloo, xuloo mosu fa am. Mention spéciale Balla Gaye 2, boobu ba tey day ñëw école ba bàyyi temps, bàyyi lépp, moo les ñëw di ma jàppale, yaa may dégg, ak yeneen mbër yi ñu nekk géej waay ñëpp ñoo ma jàppale. Alioune Seye 2, kooku moom baaxam fi mu ko teg fu ne weesu na ko, ndax boobu ba tey moo ngi ñëw di ñu yee fajar. Su ma la waxee boobu ba tey combat bu mu taxee ba tey jaas moo yëkkati kër dem di ma woo, su ma demul mu bàyyi ma, kon kooku mun ma ko fay. Père Kara Ndiaye
Combat bi amoo ci pression?
Man mosuma am pression.
Non, xam nga pression bi mooy que ni gis nañ ni yéen jeunes yi ànd yëpp, yéen ñëpp am ndam. Youssou Ndour, loolu est-ce que amu ci pression?
Waaw, mooy li ma la wax, junj naa la ko léegi. Nee naa la ñi ma àndaloon ñëpp am nañ ndam. Te am na koo xam ne dañoo dëkk muy gàqu, moom ndam bu si rëy. Yaa may dégg?
Fils de Balla ñëw.
Waaw, fii da Balla ñëw waxi nopp. Mais xam nga gàqu jël mu daan Petit Niang, bii mooy gën a ñaaw.
I loolu nga wax Boy Seye.
Bii mooy gën a ñaaw laa la wax, bu gàqu daan lu garaaw laa lay wax. Waaw, xam Petit Niang dañ ko seral noonu mu sedd.
Mais Petit Niang tey amu fi yoon.
Non, dama lay xay yi ma tiit amu si, dama la wax bu gën.
Da nga tiit.
Xam nga ñoom benn la, ñoom dañoo kula, dañoo manqué woon ñoom.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar.
Mais attends, mais ñoom ñaar dëkkuñu.
Mais non, mais Wii ma, mais dañoo dëkk.
la gën a jege.
Waaw, man li ma lay xam nañ ñun ay mbër la, ñu dañuy gëstu.
Tudd Petit Niang, Petit Niang maa moom ñoo dëkk. Boy Seye ngay bëre, looy ci.
Boy Seye moom dama ko waxatul, kooku moom dama ko classé. Ndax Kooku moom dama waxutam moom.
bëre wala Petit Niang.
Dama ne la.
Boy Seye mën na koo classé ndax yow yéen ñaar yéen a war a jàkkaarloo le 24. Ah, Boy Seye nekk fi rek.
Combat yi passé na.
Man combat ba passé.
Man Boy Seye nii.
Ah.
Passé na.
Youssou, da nga wax say supporter ak looy tàggatoo.
Dama ne la combat yi passé na, dama bëgg nga.
Mais combat bi nan la passé, Youssou? Le 24 dafa ñëw.
Man maa ko bëree ba pare.
Mais est-ce que gis nga Boy Seye?
Man maa ngi feet sama victoire nii de.
Cheikh, ngir Yàlla war a suuli rek. Après bu combat bi jàllee na ngeen ko teg.
Bu combat bi jàllee ngeen ñëwaat fii sax, ngeen ñëw ngeen toog ñëpp suñu ràcc bu baax.
Bëri ngeen pare.
Bëri naa pare.
Noo ko daanee?
Naa la ko wax nu ma ko daane su ñëwee géew ba, su ma pare, suñu duggee stade rek wax ma noo ko daanee, ma wax nu ma ko daanee. Su ma dugg seer laaj ma micro bi.
Looy wax say supporter man.
Waaw, sama supporter maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Boobu ba tey ñoo ngi si combat bi. Gunaas, Guy ga, ñetti mbaar, jàmbaar, laqale. Xam nga ASC jàmm, ASC bi yëpp, zone 3, zone 4, ñëpp maa ngi leen sant bu baax. Waa marché Sam, xam nga waa Pàq Baye Moussa, waa Pàq Sareet yi, ñëpp maa ngi leen di béggee ndax jàpp nañ ci combat bu baax a baax. Waaw, sama gars yi may àndal ñëpp. Waaw, ñi may.
Youssou, looy mel ni ku daan nan jàpp nañ ci combat bu baax a baax. Doon woo ñoom ñu ñëw nga naan jàpp nañ ci, yow yaa ngaa tiit.
Jàpp si combat moo tax.
Yóbbante Boy Seye yee tax nga tiit nii, Youssou.
Yow Boy Seye xam ne tollu ma fii.
Ah, da ngaa tiit nan jàpp nañ ci combat
Boy Seye, Boy Seye nu may daanee?
Nga ni?
Su ma taxee Boy Seye nu may daanee?
Mën na jongle.
Zongal.
Doole.
Zongal bu ñu ko fattoon si bëre, ñi bari dootuñu bëreeti.
Eh.
Ñun dañoo mën a bëre. Boo defee lii, buñ defee lii mu échec, ñu def leneen.
Mais Youssou, yow dafa mel ni da ngay minimiser Boy Seye 2.
Boy Seye, Boy Seye sax mi bàyyi ba si kanam sax, waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, sant Yàlla bu baax, sant suñu waa koñ, sant samay maire yi, sama ñoom yaay, xam nga, sant sama soxna dëkk mu dëkk Kolda. Pël firdo yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax, xam nga ñu jàpp si combat bi.
Waaye ba ngay tiital Boy Seye rek naan Pël Firdo yi.
Waaw, man sama jabar pël firdo la.
Ah, yow dem yow Boy Seye tax nga kii nga naan ay Pël Firdo yi.
Même man Boy Seye nekk man moom.
Yéen ñaar yéen a war a bëre le 24.
Nekkatul man moom. Bàyyi li may tegal ba nekkul man moom. Ñaanal ñaan Yàlla bu baax a baax a baax mu may ma ndam bu seddu guy le 24, mu nekk sama bis. Ma bañ ko bokk ak kenn. Ma daan jël bu seddu wicc ba ma benn werante. Ma ñëw fii mu neex incha Allah. Jaajëf.